فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات. والصلاة والسلام ضعف أفراد الزمان من إله الخلق تطرى دون قيد من زمان. فأحمد باب الله والقصد نحوه. Kooku nag wa balaxna tanzila ma zaada waaye ma naqas. Bàyyi ne kooku fasixun waaye baliix. Kooku laysa yantiqu an hawa, waaye nag balil wax wa tanzilil waxyi sama. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Yàlla ci weer wi ñu nekk, waaye di sant Yàlla ci fan yi ñu nekk, di sant Yàlla ci waxtu yi ñu nekk, di ndokkeel at mi Yonent juddu, di ndokkeel weer wi mu juddu, di ndokkeel fan wi mu juddu, waaye di ndokkeel heure bi mu juddu. Tey nag suñu waxtaanu tey bi dañ koy tënk taxawaay jullit ñi ak Yonent, taxawaay jullit ñi ak Yonent. Buñ ko doon tënk nag ñetti xaaj la. Dafa am ñu ànd ak Yonentu mu feeñ Màkka génn àddina, Yonentu réer leen. Ñooñu tey ñu ngi fàttali ko Yonentu. Am ñu ko topp réeru leen, ñu koy topp di ko topp di ko topp ba Faas mu réeraat leen. Am ñu ko toppee Faas, Yonent bi daw di daw di daw ba Sénégal, Kaolack, Medina Baye, Yonent bi ne fes ne mes. Am jaamu Yàlla yoo xam ne nag ba tey nag ñoom ñuy gis Yonent. Bàyyi ne rubbama shahada al amina rijaalu kulla aanin min duni ma ashkal. Bàyyi mu ne nag góor ñi ñoom zaman bu nekk dinañ gis Yonent. Kon nag yow yaa xool sa bopp tey, bu dee gis nga ko góor nga, bu dee gis nga ko góor nga, bàyyi la bu dee gisoo ko nag safaanu góor. Kon lii mooy waxu Cheikh Ibrahim. Moo tax tey ñu jël benn xasida Cheikh Ibrahim pour bëgg see jàngale lu bëree bëri, mooy baabu Faati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, buntu bi nga xamee ne mooy buntu deewu Yonent. Ndax lu tax dafa am yenn ci taalibe Baay yu wax ne Yonent bi deewu, Baay ne déet, Yonent bi dee na. Baabul wafaatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Am na Yonent bu deewul nag, waaye Yonent ba ca Màkka dee na. Léegi nag ñoom xàmmewuñ Yonent ba ca Màkka ak Yonent bi du dee, loolu moo tax ñu ne Yonentu deewul. Am na koo xam ne moo waxee ci seen làmmiñ, koo xam ne mooy seen porte-parole ñoom, muy jaamu Yàlla bi nekk Dakar di oote ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim. Moom mu ne Baye Niass nee na Yonent bi deewul. Kon lii dëgg-dëgg mooy tuumaal Cheikh Ibrahim, te li ko sabab du dara mooy ñàkk dégg waxu Cheikh Ibrahim. Léegi nag su ko defee moo wax ci làmmiñu taalibe yooyu Mu ne Baye Niass nee na Yonent bi deewul, te ci télé la ko waxee. Waaye nag képp ku ko dégg dana xam ne li mu wax Baye wax. Li koy tegtal nag, bayti bi mu tegtaloo, bayti boobu la ñuy jàngat ak taalib Baye ñu bokk jàng. Bu fekkee am na fu Baye wax ne Yonent bi deewul, du ci bayti bi. Ñu ne ko bayti bi lan la? Mu ne Baye nee na afalat sona samsu diin, jantu diine ji, ismaata Taaha, mu yàq baat bi. Mu ne Baye Niass nee na su fekkee ne Taaha dee na, jantu diine ji day so, te Baye waxul loolu. Kon ñàkk jàngam ak ñàkk xam-xamam, gaa yi mu ànd ak dimbaliwuñ ko, moo xam dañ koo ragal, moo xam lu mën a am, waaye ñàkk jàngam ak ñàkk xamam moo tax mu taxaw publiquement ne Baye ne yéen du dee. Ñu ne ko Baye fu mu ko waxee? Mu ne afala samsu diini ismaata Taaha. Maanaam baatu is la xamut lan lay tekki, te is tekkiwul su fekkee ne. Su Baye bëggoon a wax su fekkee ne, du indi baatu is, day indi baatu in. In lay indi. In mooy xarfu sartin mabniyun ala sukun laa mahalla lahu fil i'rab. Mu ngi mel ni rek qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Qul, waxal yow Yonent bi, in kuntum, su fekkee ne nekk ngeen, tuhibbuna, di bëgg, Allah, Yàlla, fattabi'uni, topp leen. Xoolal jaam Yàlla bi ni mu yàqee Alxuraan, taxaw na day firi Alxuraan. Yow xamee is ak in. In mooy su fekkee ne kuntum, nekk ngeen, nekkoon ngeen, tuhibbuna, di bëgg, Allah, Yàlla, fattabi'uni, na ngeen ma topp. Kon loolu mooy baatu su fekkee ne. Ñu joxaat ko beneen: in tansurullaha yansurukum. Su ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen. Kon su fekkee ne dimbale ngeen Yàlla rek, sarta la, Yàlla soog leen di dimbale. Kon in su fekkee boo mu gis, boo mu soxla, su fekkoon Baye dafa wax in, kon mën naa wax ne Baye ne Yonent bi su dee jant dina day sox, waaye Baye waxul loolu. Baye waxul in, waaye is la wax. Beneen bi, su fekkee ne Baye dafa bëgg a wax loolu, du wax afala, day wax tafillu, dafay so, dafay so samsu diin, jantab diina, in maata, in su fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yamuutu, dafay dee. Kon du indi baatu afala, dafay indi fi'lu mudaari. Kon su ko defee, kon da ngay gis ne is mu firee ko su fekkee ne, te is su fekkee firi su fekkee ne is bam afalat sona samsu diin, jant ak diina. Ñu ne ko kañ mata? Mu ne is maata Taaha, ba mu Yonentu dee. Léegi nag danaa ko si jox ay bayti. Waskuru ni'matallah is kuntum a'daan fa alafa bayna qulubikum. Alxuraan mu ne fàttaliku leen xéwal ak Yàlla. Ñu ne ko kañ? Mu ne is kuntum, ba ngeen nekkee, a'daan, di ay noon. Kon ndeke waa ji déggu Alxuraan, déggu arab, déggu xam-xam, déggul yeneen. Kon bala ngay oote xalifa bi yeneen, da ngay xam, am xam-xam ba pare, ndax al ulamaa warasatu. Yow xamoo dara, bu nga oote ne yaa doon yeneen, loolu mu jeg moom rek a mën a am. Benn waaye laaj ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ la bés ci taxaw, dégg nga, mu ne ko isaa wusida al amru ila xayri ahli. Heure buñ jiitalee ku matul njiit rek, heure buñ defee sang ku mat mérité wul sang rek, su boobaa bés penc xamal ne bés penc taxaw na, pare na. Kañ la bés penc taxaw? Yonent ko isaa duyaatil amaana. Heure buñ sànkee amaana bi, réeral ko, wane ne keneen na ko yenu ku mooy boroom, su boobaa nag fantasiri saa. Kon xam nga ne bés penc ngi soog a ñëw. Suñ demee ba ku matul xalifa bi Yàlla di wate ne mooy xalifa Yàlla, xamal ne xaaral na léegi àddina bi. Kon moom mandarga la ci àdduna tukki, moom mandarga la ci. Su ko defee is bokkut ak in, ñu jàngal ko, jàngal ko waa xadara. Bala may dégg nag ñoo am na ay ustaas, ñii ñooy ustaas ñi nga xam ne bu sëriñ bi yàqee duñu xam ñii ñooy ustaas. Man de soxla ma ustaas mel nii.
Ustaas yi may dimbale laa, waaye soxla ustaas yoo xam dañ may bàyyi may lakk daay gi rek. Léegi nag ñu may ko yenn ci ay bayt yoo xam ne mokkal nañ ko ñoom, ñu xam ne is firiwul loolu. Bi si njëkk mooy lawul wasilatu tunaal wa hiya li xayri tustaxal. Lu mu ca teg mooy is kaana sayyida rijaal wa huwa safiru Mustafa. Bàyyi mu ne yenent bi moo moom wasila bi, loolu wasilatu tunaal. Ku dul yenent bi wasila gi jomm na la, wa hiya li xayri tustaxal. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne mataa, mu ne is kaana, ba mu nekkee sayyida rijaal. Pourtant li sigarkat yaa ngi koy sigar te comprendre ko. Ñu mayaat ko beneen bay te is baxru juudi, yenent bi mooy géeju tabe. Ñu mayaat ko beneen bay te waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha du jël baxi wa tuxyaani is jaa Ahmadu. Waqad jaa, dikk na nasrullahi, ndimbal ak Yàlla, wal fathu ak lan? Ak ubbeeku. Isaa jaa nasrullahi wal fathu wantaha, jeex na fi, du jël baxi lëndëm ak bew wa tuxyaan ak mbewte. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne is jaa Ahmad. Salaamun ala man jaa wal kawnu kulluhu salaam wa min anwaarihi qad tanawwara. Kon su ko defee bayt yi moom mokkal na, kon jubanti ko dina ko yomb. Beneen bi mooy wa in qiila li yawma qiyaamati faqtabi, loolu Misri wax. Suñ ma waxee ba penc haada la ci man taxawaa faqus minhu ma tasaa. Wa in la indi baati wa in mooy su fekkee ne wax nañ ma. Wa in kaana hubbi lil qalil yaduruni fa ya rabbi ajili min adurri ma tasha. Misi ne wa in kaana, su fekkee ne nekk na hubbi sama mbëggeel bi lil xalil ñeel Cheikh Ibrahim yaduru ni di ma lor, di ma dugal safara, fa yaa rabbi ajil, yow Yàlla gaawal dugal ma safara. Lii mooy ca bayti Misri. Kon dama leen di indi leen bayt yu leen jege, kon ñu mën a wëri ne seen waa ji daa juum. Dafa am jaam Yàlla doon wax ne yeneen ci fasihun baliixun. Xam nga baleex mooy lan? Mooy li nga jox nga jottali ko. Soo jottalee am loo bàyyi doo baleex. Soo jottalee ba pare tamit dañ koy seet, vérifier ko, li si baaxul ñu laa li jógewul ci Yàlla, sa bànneexu bakkan la jógee. Léegi nag jaamu Yàlla bi mu jottalee dañ koo vérifier xam ne lii jógewul ci xam-xam, dañ koo vérifier xam ne lii ci bànneexu bakkanam la jógee. Kon su ko defee nga gis ne kon des naa xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne baabu wafaat nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent, ñetti yonent moo am. Dafa am yonent boo xam dafa ànd ak mbindeef, nekkul ci biir mbindeef, dafa ànd ak ñoom, fenk na te du sox. Mooy ban yonent? Mooy xatu moom laa xalifa la fil laa xalif. Moom dafa ànd ak wujud bi, newoon na fi wujud bi amul. Yàlla amal wujud bi, mu ne fi wujud bi ne fi, mu am représentant ci biir wujud bi, ànd ak wujud bi comme ni Yàlla ànd ak mbindeef, mooy xatu Muhammadiya. Yonent boobu mooy xatu Muhammadiya, ba ko Yàlla defee tajalli la fenk, dootul soxoti ba abada. Kooku du juddu bay dee bañ koy màggal. Moom la bàyyi waye samsul maali wa balha shamsa muxriba wa taaha laysa lahu xarbun fala tahimmi. Bàyyi mu ne mooy jant bu kawe bi, waxuma la jant buy sox, danañ ñëw si jant buy sox. Wa taaha, taaha mii laysa lahu xarbun, du sox, fala tahimmi, kon bu ko tuumaal ne day sox. Kooku mooy jant bi nga xamee ne fenk na te du sox, mu ngi ànd ak wujud. Mu am jant boo xam ne dafay fenk di sox, mooy jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo la fenk ci kaw suuf, ba mu génnee àddina la sox. Kooku dootu fenkati mukk ba àddina tukki. Moom la adam bi waa bi dugg ci fekkoon fenk na génn ci asamaan, ñëpp di ko séen, ba mu yàgg mu duggaat. Yonent ba mu génnee Màkka, ñëpp séen ko buruusu suuratu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu génn tàmbale zamaanam, tàmbale waasu sallallahu alayhi wasallam min yawmi wilaadati ilaa yawmi mawti. Ba mu génnee àddina la jëmm jooju sox, dootu fenkati ba àddina tukki.
Léegi nag mu am yonent boo xam ne dafay fenk di so, di fenkaat feneen, di so feneen. Mooy sirru bi nga xam ne moom la yonent bi yenu. Sirru boobu bu yonent bi juddoo dafa koy yenu, fenk foofa ci yonent. Moo tax bàyyi ne wa min anwaarihi tanawara, mooy sirru bi nga xam ne moo war mësër muqaddasa sirri raakiban fil mazahir. Kooku dafay fenk ci jëmm yonent Muhammad ibn Abdallah. Waaye nag bu yonent génnee àddina, mu so foofu toxuwaat feneen. Yaa fi ñagoon ñeg bi dem, gaa yi des sa ñeg bi, Seydou mu jot waxi ko wax. Kooku nag bu yonent bi génnee àddina dafay so. Moo tax yonent juddoo, dégg nga, bàyyi ne nuuru samsin tabazaqat inna samsal Mustafa shaxshaxat zalama dara. Bu yonent bi génnee àddina, bàyyi ne afala. Kon fenk na sona, jëmm ji fenk na sona, ruuxu yonent bi nekk ci jëmm yonent bi fenk na ba mu duggee ci jëmm yonent bi, ba mu amee 4 weer ci biir yaayam la fenk foofu dugg, ànd ak moom ba 9 weer yi jeex, ñu judd taxaw, ruux gi ak jëmmu ànd. Ñu dem ba bés bi muy génnaat na ci minute ba ñu tàqale ko, ruux gi dem, jëmm ji des, ñu suul jëmm ji. Léegi nag taale bàyyi bëri nañ fa ne ruux gi moo génn duggaat ci beneen jëmm, mooy xalifa Yàlla, mu duggaat ci keneen, mu duggaat ci keneen, mu duggaat ci keneen, ba mu egsi nag ci léegi ci Cheikh Ibrahim. Wérul. Lii tegtale wérul, bàyyi waxoon ne ruux yonent mooy ñëw ci man, daf ne sara sirruhu fii haykali wa rumaati. Kon ku foog ne ruux yonent mooy génn duggaat ci beneen jëmm, génnaat ci beneen jëmm, xamoo Yàlla. Aalamul arwaa bi mu fa taxawee, ruu yonent dafa taxaw, ruu Cheikh Seen taxaw, ruu Cheikh Ibrahim taxaw, ruu Cheikh Xeer taxaw, ruu yëpp taxaw. Yàlla ne alastu bi rabbikum? Yonent bi ne balaa, yeneen ñëpp ne balaa. Moo tax waykat bi ne yow ma alastu la bàyyi la woon kuy maasal. Ah, moo njëkk a wax ba dee gannaaw. Ah, su fekkoon ruu yonent rek moo fa am, ku doon bàyyi dana wax ba dee. Ruu yonent rek mooy wax ba dee. Kon gars yi xamuñu Yàlla, xamuñu yonent. Soo ko waxee ñu mer nag, waaye mooy dëgg. Moo njëkk a wax ba dee gannaaw rasul. Ñu daal di ko cappal mantoog iman. Ah, ñu daal di koy solal mantoog iman, cappal ko, ràngal ko garaatu kudu. Keroog la jiitu kurun law di yaay ruu yëpp naan ko balee xalilullaay rasulullaay yar ko sellal boo ba jeex. Kon am na ñoo xam ne fa ne ruu yonent ba newoon si jëmm ji moo roofaat jëmu Seexu Tijaan, rocceeku waa roofaat ci jëmmi Baay. Ñooñu xamuñ Yàlla, ñooñu xamuñ yonent. Foofu ruu yonent mu nga fa woon, dégg nga, ruu Cheikh Tijaan ko, ruu Cheikh Ibrahima, ruu Cheikh Xayr ñu ngi fa. Moo tax dañ naan xalifa Yàlla bu dee benn liir mooy juddu, mooy gars yi dox te ngir Yàlla, xamuñ Yàlla. Bàyyi nee na wala laa waaye ni yow maa ni mooma sara waxul waxu de sarra sirru. Léegi nag ban sirru la? Ndax sirru ba néew ci jëmmam jë muy sirru gis mu xal bu déedéet. Gannaaw bi mu amee yooyu dafay yenu sirru Yàlla, nga xam ne beneen yonent la. Moom la bàyyi doon na raaytu wa qad madal muhayminu sillahu yusalli ala al-abdi ala al-jahri wa najwa rasulun ataana wa huwa sirrul muqaddas wa arsala al mawla min al ghayati. Sirru boobu nag la bàyyi di wéyal ne bihi baana sirrul kainaati fa Aadama fa Nuuhun fa Ibrahima fa kullu utifa fa Musa fa Isa suma bi Muhammad bihim utifun hamdal amanati walaw fa. Kon wax naa la ñetti yonent boo xam dafay dugg si masar bi, mu génn àddina, mu génn dem duggaat ci beneen masar, génn àddina, mu génn duggaat feneen, génn àddina, di dem di dem rek. Moom la yonent boobu la bàyyi di wax ne bu ñu ma suulee ba pare, isan sarafal waaru naan daf ni jusati baqiitu bihi axyaa. Maanaam siru bi ci boppam moo ne bu ñu suulee jëmm ju ma yéene woon, danaa def baqaaw ci yonent bi di dund. Ban yonent lay des? Mooy yonent bi di nekk di dund suuratan suuratan wa maanaam. Moo tax bu ñu ko suulee rek, dégg nga, mu def baqaaw ci yonent bi fi nekk, fàq na laa sànni bii gànnaar. Moo tax bu ñu koy suul rek gànnaar yëngu. Léegi nag mu des nag nga suuli xabru wala suuleewu, wala xabru bi suuleeku ci yow wala su ñàkk suuleeku ci yow. Bu suuleekoo ci yow, dundu baay bi fireeku ci yow. Bu suuleekoo ci yow, dundu baay bi du fireeku, wala mu suuleeku yëgoo. Kon yonent boobu nag moom mooy kiy fenk di so, di fenk di so, di fenk di so. Kon ñetti yonent ngi.
Yenentu boobu nag la yenn taalibe yi bu ko wax te xamuñ ko, ñu jàppee ko ruuxu yenentu. Yenentu boobu nag dafay sos jëmm ji, fenkaat ci beneen jëmm. Baraay bi sàngoo palmaan bi indi ngeleen maan ku la réeree
ci waylo Sidi Barham.
Yenentu boobu mooy leer ga bàyyi di bind ne man yuhibbuni li nuurillaahi lasi yara fiya laa li haza sura. Kon mbir mi xeeñ na leen, waaye ba lañ koy xam, il faut que ñu déglu suñu waxtaan pour xam ko. Du da ngay déglu sa muxadam xam ko rek, muxadam bii ngay déglu xam ko. Moo tax muxadam yi bokkuñ de. Yaa muxadam yi sax xam-xam ay saxu xam-xam, xanaa amuñu xorom. Du tooñ nag, waaye dëgg la. Ndax taalibe bu ne xam nga li ngay jëlee fii ak li ngay jëlee sa muxadam. Taalibe yu bëri léegi si WhatsApp bi la ñu joxee seen, parce que seen muxadam xamul dara. Taalibe jàmbur yi jëy naan ko waxal da nga am xam-xam, waxal nangam, da nga nangam, di jël xam-xam di bind. Kon kay boo jox addiya, joxal ko addiya. Sëriñ bu ne lëng mënu laa xamal dara, mënu laa firi dara ci xam-xamu Yàlla. Question yaa ngi taw sa bopp bi, mënu cee leeral dara. Ma ne ki la ko leeral ci groupe bi moom moom addiya gi nag. Kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel. Kon yenentu ba ca Màkka bi nga xam ne bu mu juddoo la bàyyi wax ne marhaban bi rabbi fii ataana Mustafa xalq wa xatmu rijaali wa xatmu rijaal jaazal murtada bi tarfin kahilin bi inayaati rabbina al mutaal. Yenentu boobu nga xam ne moom la bàyyi nga xam ne wa daa fi daari ni Yusufa aw bi rat moo sax bi xam ne junnu rijaal. Yenentu boobu nag bañ ko ëmbee ba indi ko la baax na nuuru samsin tabazaxat. Yenentu boobu moo ñëw, ba mu ñëwee fekk kaw nu yëpp lëndëm. Ah, kon xanaa kaw nu bi du Yàlla? Kon Yàlla daa lëndëm. Ah, Yàlla ne moom leer na moom. Salaamun alaa man jaawal kon kullu zalaam wa min anwaari qad tanawwara. Kon yenentu boobu ba mu génnee àddina nag, comme fenk na sona, Ibrahima ji ba mu koy xamoon nañ ne keroog jant fenkee ñaseen, kon am na jant bu so. Su jant soyee ku jaay un naa tal ngaa dox ba la woon démb wëy la. Kon jant bi dafay fenk di so. Léegi mbootam Yàlla bi day fenk si jëmmu yonent bi, su fa fenkee ba ñëpp gis ko, ba mu yàgg mu fàddu génn fa dem feneen. Kon dafay fenk foofu dafa so ci asamaan soosu, demaat fenkaat ci beneen asamaan, soxaat fa, fenkaat, soxaat, fenkaat, soxaat. Moo tax jant bi fenk di so di toxu, jant bi fenk so te du toxu, jant bi fenk te du so. Am na muy ñetti jant. Lii yëpp nag xam-xamu Mawlana Seexul Xayr la bu leer. Ku ko jël nag nga xam ne xam-xam Mawlana Seexul Xayr nga jël, boo koy wax ne xam-xamu Mawlana Seexul Xayr la, soo maandoo nag nga gërëmee Seexul Xayr. Léegi nag kon su ko defee, kon ñetti yenentu ci bayt bi, ñetti yenentu la bàyyi tuddee Taaha. Fa Taaha laysa lahu xarbun falaa tay waqtu mamadiya afala tamsulu ni ismaata Taaha. Beneen Taaha bi mooy Muhammad ibn Abdullah. Ci biir woy wi danañ ko fekkaat beneen Taaha boo xam ne du dee, mooy suru bi Taaha ay woon. Moom la bàyyi doon ma saasal amina rijaalum. Kii lii yëpp ku ko leeral mooy Mawlana Cheikhul Xayr. Lii yëpp nag dana ñëw ci biir bayt bi. Bàyyi na afalat sona yenentu ba ca Màkka. Samsu diin jantab diina. Yenentu boobu bu géntoon àddina, suñuy gàmmu Màkka la ñuy dem, parce que borom bés bi Màkka ma nga Màkka, n'est-ce pas? Waaye génn gi génn àddina nag moo tax ku ne mën nga faa fàttali ak juddoom. Ah, borom bés bi kay bu dee anniversaire kay ma nga Màkka kay, da ko ñëpp fekk Màkka rek. Waaye lu tax waa Màkka di jógee fa di ñëw Medina? Parce que borom bés bi nekkatu fi, waaye dañuy ñëw ci ki nga xam ne moo ko ut. Ah, loo bëgg a defal bàyyi bu ci doom bu fi bàyyi noonu, demal ca doom. Moo tax foo mën a gàmmoo doo fanaanoo yonent bi ba mu des Medina Baye. Medina Baye moom boo fa gàmmoo da nga fanaan rek yonent bi, mooy ki nga xam ne mooy yonent bi ci zaman bii. Wa yabqa rasulan daa'iman. Am na nag ñu dem Medina Baye fàttali ko ne yonent, waaye gisuñu yonent Medina Baye, yëguñ ne yonent ak Medina Baye. Waaye góor ñi, rubma sadar amee rijal, góor ñi ñoom xam nañu yonent dana gàmmu ci. Bu ñëwee gàmmu danañ ko xam, bu ñëwul gàmmu danañ ko xam. Góor ñi laa lii Cheikh Ibrahim moo ko.
Kon ku bëgg bàyyi doo ci am benn problème, waaye nag ku bëgg bàyyi te topp sa bakkan mën nga ci am problème. Su ko defee bàyyi ne afalat samsu diine ismaata taaha, jantu diine sona kañ? Kon yenentu ba ca Màkka mu génne àddina taxul diine ji sox, taxul jant diine sox. Yaa ngi dégg? Jantu diine mësër bi moo sox, waaye sirugum yéen moom sowul. Kooku dafay fenk feneen. Jant bi nag dafay fenk di sox, di fenk di sox, di fenk di sox. Loolu tax Faas am, loolu tax Medina Baye am, loolu tax feneen am. Ah, jant bii ci kaw dafay fenk sox, dégg bés bi jeex, mu fenkaat beneen bés sox, altina, altina jeex, mu fenkaat sox, talaata am. Kon dafa am jant bi fenk di sox, di fenk di sox, di fenk di sox, di toxu nag. Fi mu fenkee altina, fam taxaw ci fala gi bokkut ak bu fenkee talaata. Biddiw ba muy fenkee ci bokkut ak ba muy fenk suba. Loolu nag gaa yi xam ñoo ko xam. Gaa yi xam kaw xam diggante asamaan ak buur yi, ñooñu ñoo ko xam. Waaye gaa yi xamantu kaw nu waxuma ñooñu. Kon lu ko defee, su ko defee loolu ñu bàyyi xel, bàyyi ne afalat baabu wafaatu Mustafa, buntu dee ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Afalat sona samsu diina, jant diina. Kañ? Mu ne ismaata taaha. Kon mata mooy taxaw foofu, mata kañ? Mu ne ismaata taaha, ba Yonent bi dee. Kon bàyyi waxu ne Yonent bi deewu de. Léegi nag mu des ban Yonent la bàyyi wax. Gannaaw ba Yonent dee nag, su ma amal wara zalaamu dara. Mbindeef yëpp nag amaat problème. Omar ibn Xattaab ne Yonent deew, ku ko wax ma dagg sa baat. Abubakar ñëw ne ko man aarif la, maay sama ko taalibe, kaay, kaay ma gindi la. Ala rislika yaa Omar, man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata. Kon lii leer na. Wa man kaana ya'budu Allah fallahu hayyun laa yamuut. Kon Yonent dee na, waaye diine ji Yàlla ci boppam dana ko téel boppam. Moo tax Yonent allahu xalifati fiikum. Bàyyi mu ne Yàlla xam na ne, Yonent xam na ne am na ku ne ci xeet bi koo xam ne day jëlee xam-xam ci lu dul ci Yàlla, ci lu dul intermédiaire. Moo tax mu ne Yàlla mooy sama xalifa. Kon diine ji du jeex, jant diine ji moom sow, Yonentoo dem rek, jant Muhammad bi moo dem, waaye buy so rek beneen jant fekk. Moo tax bàyyi Yonent balaa muy génn àddina mu ngi xeeñtu xet ak xalifa Yàlla gi ca Yaman, muy Uwaysul Qarni. Kon bu jant bi suuxee rek beneen jant fekk. Léegi nag su ma mënoon beneen jant bu fenkee feneen dafay laaj tajdiid. Ñi nga xamee ne ñoo ko gisagul nag day seen imdaad, seen mënët dañ koy dog, i sënëb rek moo koy def. Su ko defee loolu moo tax renouveler jaar tajdiid bi mënul ñàkk. Bàyyi ne wala budda min tajdiid tawba fi kulli waqtin wa fi kulli maqam. Kon waxtu yi passé na mooy waxtu Yonent ne waxtu bu weesu moo taxaw. Kon su ko defee su ma amal wara zalaamu dalaali, bàyyi ñu ne kon bi Yonent dee lu xew? Mu ne aqbalat ba'dahu diyaajun. Ah, lëndëm tiris ci la gaa yi nekk, parce que xalifa Yàlla bu génnee àddina, dégg nga, mëdët bi dafay taxaw, senet bi rek fii des. Kon gaa yi ñu ngi ci lëndëm, nuuru mëdët bi dem na, xalifa Yàlla beneen bi ko doon xamuñ kan la. Kon léegi tëbb gi dafay taxaw, ñuy seet kan mooy tëbb léegi. Léegi lëndëm moo fa des, falaa du alana wala axlaamu kàngam yi mooy ñoo Abubakar ak Usmaan, gaa yi ko toppoon, léegi ñoom rek ñoo fi sax, ñoom ñooy gindi nit ñi. Min baabi sanad laa min baabi madad. Moo tax ba xalifa Yàlla demee, mag ñi ñoo fi def di gindi nit ñi, waaye nag mëdët bu bees moom duñ ko joxe, ndax léegi borom mëdët bi réer na leen. Léegi nag ñu nekk ci dëj, bàyyi mu ne ñu nekk ci dëj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa baqinaa min faqdi Taaha, ñàkk nañ Taaha. Ndax fii nag fii ñàkk day am na fii ci li ñu wax fii. Ah, ñu nekk ci dëj ne ñàkk nañ dëj, kii ci lañu wax ne diw de ñàkk nañ. Min faqdi Taaha musaabiina allazina isa asaabatum musiba. Musiba wàcc na si ñun, mooy kenn si ñun wàññeeku na, mu Yonent Yàlla Muhammad. Léegi nag Yàlla wàccee ci ñun musiba, musiba bi karbin, njàqare. Yaxsha boo xam ne muur na maal ahwaal, ànd ak tiitaange. Fa hadimul misaali Taaha, ñàkk nañ ku mel ni Taaha, koo xam ne amul ku mel ni moom, muy Taaha. Loolu kañ la? Mu ne wa inna mus usib naa, ba ñu Yàlla tegee musiba nangu si ñun yërëm, te kooku Taaha moomu amul ku mel ni moom, bilaa amsaalin, amul ku mel ni yonent bi. Kon gaa yi wax ne ku mel ni Baye du fi am, kon Baye amul xalifa. Nañ ko njëkkee ci yonent bi, bu dee maandu nañ.
Ah bàyyi de nee na ku mel ni yonent amul. Muhammadu Mahmoud lam tara ayni mislahu, doom ma si gis ku mel ni yonent. Kon bu dee loolu leen ci déggee xalifa du am, kon kay xalifa yonent am. Arrière ci yonent bi rek. Ah, yonent bi point. Waxul Cheikh Tidiane, waxul Baye, yonent bi point. Mouvement bi dañ ko sax tuddee ko yonent bi. Benn waaye ma dégg ko mu ne comme Baye raw ñëpp, man nag kon soxla ma xalifa Baye, comme Baye raw. Baye dina yonent bi raw. Kon koy demal su bul soxla xalifa yonent, taxawal ci yonent rek. Kon da ngay gis ne gars yi seen bànneexu bakkan lañ nekk. Yonent bi Baye point daal comme la arrangé daal mooy Baye point. Pourtant am na koo xam ne Cheikh Tidiane point la toog moom. Am na ibaadu yoo xam ne ñoom ci yonent bi point lañ toog. Kon kay lii du lu bees. Am na ñu ne affaire Cheikh Tidiane la yem, jeex na. Am na ñu ne affaire ci yonent bi la yem, jeex na. Am na ñu ne sax 500 la yem. Am na ci ne ci Moussa, kon am na Moussa point, Insa point, yonent bi point, Cheikh Tidiane point, Baye point. Ah, am na. Kon lii du lu bees. Da ngeen a taxaw ci Yàlla rek moo tax. Seen tëbb ci Yàlla moo dox. Gaa yi waxoon yonent point, seen tëbb dog. Gaa yi wax Moussa point, yahudi seen tëbb dog. Gaa yi wax na Insa point, seen tëbb dog. Gaa yi wax Cheikh Tidiane point, seen tëbb dog. Gaa yi wax Baye point, seen tëbb dog. Ku amatul ndollal nag da ngay taxaw. Bàyyi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa lahu fi qabrin xayaat. Yonent bi mu ngi dund ci xabroom. Kon nag ban yonent lay wax? Parce que wax naa la ñetti yonent. Yonent bi dafa am ñaari xabru, xabru zahir ak xabru baatin. Xabru zahir bi riir kenn mën a màkk. Xabru baatin bi nag mooy Uwaysul Qarni ca gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bàyyi koy leeral ci tafsir bi. Xalifatullaahi ci Yaman moom la yonent wax inni ajadu nafasu rahman min qibalil yaman. Maa ngi yëg nooy Yàlla ca côté Yaman, ci Yàlla. Bàyyi mu ne parce que xalifa Yàlla ma nga Yaman di Uwaysul Qarni. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa lahu fi qabri hayaat, xabru zahiram, dégg nga, ku heure boo ko nuyoo rek Yàlla delloo ruuxam ci xabru zahiram mu tontu la. Moo tax kon ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon nekk ci Baay, mënoon nekk ci Cheikh Tidiane, ndax yonent bi heure boo ko nuyoo rek Yàlla delloo ruuxam ca xabroom mu fay la. Su fekkee ruuxu yonent daa nekk Cheikh Tidiane, bu doon miir bu nekk Cheikh Tidiane daan la, parce que dañu rocc ruux gi mu dem fay ji nuyoo, n'est-ce pas? Bu doon daa nekk ci Baay noonu. Am na ñu wax ne ruuxu yonent dafa ñëw ci benn xuntu di xaar ban jigéen moo koy jur miir am. Léegi ruuxu yonent miir bu nekk mu dem ci xabru ba ni. Léegi nag su fekkee jigéen am na jigéen ju ko jur ba jëmm ji taxaw yenu ko, léegi miir bu nekk ruux gi day génn ci jëmm ji dem fay nuyoo, kon ruux miir bu nekk ruux gi jëmm ji daan dee. Kon xam nga ne mbir bi demee mu noonu. Kon yeneen bi mu ngi dugg ci xabroom. Xabru nag xaami faydu bi benn lañ ci xam, waaye xabru dafa am ñaari xabru. Yaa rawdatan zaara rawda Cheikh maa yam na rawdu la, ndax rawdu asraar la, ba pare mu ziyaara rawdu Cheikh Tidiane. Suduri lil asraari xam ni xubuur moo ci yeneen ñu ko rob ci man mis ne ñaari xabru moom, xabru zahir ak xabru maanaam. Kon rawdu dafay ziyaara rawdu, mooy jëm moom laa yam ne rawdu la, dañoo rob ci moom ay mbóot, mu ziyaara rawdu Cheikh Tidiane ba sa rawdu jëmu Cheikh Tidiane. Yaa rawda saara rawda Cheikh. Alaa layta shi'ri hal yara naasu ma ara walakin sudurul aarifina qubuur. Gaa yi nag xam lu jëmm rek lañ xam ami faydu bi. Kon yeneen tamit mu ngi dund ci xabroom. Xabroom mooy kan? Mooy siru bi mu yéen woon, jëmm jën ko yéen, mooy xabru bi lekk di naan di dox. Fataa xayru fan yéen ci boobu ñu rob ci xabru bi, kooku moom du jeex mukk, dafay tuxu rek, dafay saase xabru, di saase xabru, di saase xabru. Tey xabroom fii la, suba xabroom fii la, gannaaw suba xabroom fii la. Dégg nga, dem ba dem ba dem ba sara sirruhu fii haykali wërwaaj nga xam ne foofu mooy xabroom ci seba génnaat foofu dem gànnaar, fàq na laa sànni biir gànnaar.
Allahu akbar.
Jëmm jañ ko rob nag mooy nekk muraad. Mooy yow suura bii, yow lañ programme ca Yàlla nga yenu mbóot mi. Moo tax Baay mu ne avant may judd di sosu lañ na ma yow yaay muraad, muraadun li xam li. Gis nga de, suura bi ci boppam mu ne muraadun li xam li sirri. Kañ min qabli nasati, man suura bi, man jëmm ji, balaa muy may sos lañ ne man lañ programme ma yenu sirru. Kon taraani muraadan la muy ñu ne ko gannaaw yow kan mooy muraad? Mu ne alhamdulilah bi amin surtout ilaahi. Kon lii leer na. Ah, lii lan moo ko gën a leer? Ah, su dee dëgg rek nga bëgg, wallaahi bàyyi leeral na lépp. Moo tax benn waaye daa def kuñ nax ci bàyyi woon neex, yaakaar naa maa ngi seen moo ko yàlla yàlla guddal fanam, parce que bàyyi bind na ba fi wax na ci kese ñëpp di dégg. Kon kuñ nax ci bàyyi yow la neex. Moo tax da ngay gis daal bu jox taal muqaddamam paaka ne ko ren di ma ma dee. Yaa ko def. Takk buum jox ko ne ko nax ma, maa la faa, man maa la faa. Ñii la lañ faa ci yow xool bi. Day gis koo xam ne xoolam la bët yaa rëy rek, gars yi jël photo bàyyi moom it mu commencé di xool ci kaw naan nii nag. Su ko defee du xool photo bàyyi, bu gisee bàyyi teen mu teen, bu gisee bàyyi sëgg mu sëgg na nii. Da parce que gars yi ci loolu lañ ko fayee, loolu lañ ko fayee. Su ko defee mu defar ambiance rek pour ay diw yu baax. Ah, su ko defee mu ay diw yu baax rek pour ay cadeau yu baax, di cadeau comme bàyyi di sëgg pour dox mu dëgër, dox mu diis moo xam ne sama classe sax duñ ko attan. Ndax il faut nga am poids pour mën a attan dox bi. Su defee bu la gars yi gisee rek xalaat bàyyi su la bàyyi rek ku ko gis du xalaat Seexu Tijaan ndax niroowuñ jëm. Ah, kon lii moo ne ci pay bi. Su ko defee mu xamee ku nekk yaa ngi defar sa faas, di xool fu la bàyyi defar sa faas, sëqal ko, diw ko ba mu rafet nag, naan ngay nii saa sëñ bi ak a niroo bàyyi, ah, ak a niroo bàyyi. Su ko defee gars yi di ko wëy ak a niroo bàyyi, niroo bàyyi yombul rek. Bàyyi dafa rafet ba pare indi xam-xam dafa jaam Yàlla yi. Ah, Seydi Ali Seck ko defar, ndax bàyyi Seydi Ali Seck dafa topp bàyyi ngi dafa taaw. Maa dafa topp bàyyi pour dafa taaw. Ah, bàyyi ma yéen sama topp bàyyi pour dafa taaw. Léegi nag gars yi bëgg a topp ku taaru rek, su ko defee moom it mu nekk di ut ñëw yu baax, am téere yu man ñëw. Su ko defee su paree nag teg photo bàyyi 114 yi, tey mu joxe bi, gars yi jël monté ko ak bële, subaa mu joxe bee. Nga xam ne léegi jamono yi ñuy solo photo yi dañ koy raxas, day gis ku ñuul kukk, bëri xonq cuy, gars yi raxas ko mu bëri weextaan. Li may wax yéen a ngi koy gis. Kon wala fi qabri xayaatil fata xayru fan fa zalika mislu intiqaal. Yonent bi dafay topp. Looloo tax nag su ma la ko misaal, man maay yonent bi sant fenk di so. Léegi tey maa ngi parcelle, fenk naa parcelle. Léegi nag parcelle bii ma fenk, du ma fenk ba abadan. Am na dat boo xam ne bu jotee damay tuxu, dat jot na ma génn kër gi dem luye Padoa. Kon siru bi dafay luye suura. Kër na boo ko luyee doo ko dëkk ba abadan. Léegi nag noonu la, loolu mooy misaal. Mu luye suura bi, léegi nag luye naa parcelle ba mu yàgg ma génn fa, dat bi jox borom kër gi ne ma génn la, dat bi jeex na, ma dem Padoa. Léegi nag kon dee naa ca parcelle, ah, parcelle fenk naa fa sofa. Léegi maa nga fenk Padoa. Ku ma gisul Padoa na man ngaa ne yonent bi nekkatul parcelle, kon nekkatu fi. Waaye nag waa Padoa ñoom duñ wax loolu. Ma toog Padoa ba mu yàgg, borom kër gi ne ma kër gi nag dat bi nga fa doon jeex jeex na, ma génn Padoa dem Pikine. Su ko defee waa Pikine ña taxaw ci Yàlla dañ naan yonent bi neexatu fi ndax gisatuñ ko Pikine. Waaye fekk waa Pikine, waa Padoa, waaye waa Pikine moom duñ wax loolu. Waa Pikine moom dañuy wax ne yonent bi bokk. Moo tax faydu bi tey ñaari wax moo am: neexatu fi, mu ngi fi. Bàyyi am na xalifa, bàyyi amul xalifa. Ñi gisatul bàyyi nañ bàyyi amul xalifa, ñi gis bàyyi nañ ne bàyyi am na xalifa. Ibrahima Diouf ne, woykat bi ne, man de xam naa la sama waa ji, yaa fi dikkoon daaw, mosal nga fi dikk daaw jeeg.
Ren gi nga ñëw sol mbuum mi nii mbesee bu ris bi, gaa yi gëlëm làmb tey wëy, mooy ñi weddi Baay Ñas ñoo gëlëm làmb wëy. Ah, waaye wolof yene lay xàmmee loolu xalak ami sodaan loolu tax ñu weddi Seydi Barham. Abal Abbas mosoon ngay laam dellu feeñaat fii, daal di feeñaat fii. Aman dellu feeñaat aman nax si naa ñu maali dellu feeñaat atam juma, mooy at bi bàyyi juddu. Yaa ñu mayoon passé ñëw feeñ fii atam juma, waaye bii baa doo ñu réer. Mu ne ko bii baa doo ñu réer de, danaa xam fa ngay jëmaat. Ngërëm la te sànq kum dal yaa xam, ngërëm te sànq laa kum dal Seydi Barham. Kon ñun gërëmuñ sànkuñ. Léegi ba ñi si def lan lañ def? Loolu de wéykat bee ko wax, waxuma ko de, damaa jottali rek, moo kenn dóor, damaa jottali rek. Ibou Diouf nag bu ñu Ili Ñas waxal ñu sa makkaan foo jëm, waxal ñu ko. Xalilu Rahman yàgg ngaa wàcc di rafet, xam nga ne bàyyi mii mos a wàcc, waaye siru bi la tuddee Ñas. Yàgg ngaa wàcc di rappel mbaala yenentu gam daan mbaale da yóbbu aljana. Seydi Barham jël na mbaal ga. Seydi Barham moo kan mooy Barhama Ñas. Kon ci ñaari bayt la wéy, ñaari baay yu bokkul. Baay bi nga xam ne yàgg naa wàcc di rappel ak baay bi récupéré mbaal gi nag. Mbaal gi nag mooy lan? Mooy siru bi. Ibou Diouf leeral na ko, waaye ba léegi gars yi dégguñ te wax na ne su ma jàngoon arab mbaa ma sañ leen a wax ci li bàyyi noonu mim atam dellu mim dellu. Ah, kon su ko defee ñu bàyyi ko xel. Kon mu toxoo Pikine dem na Kaolack. Su ko defee Parcelles, Patte d'Oie, Pikine, Kaolack, wala nga ne Medinatu Munawara, Fass, Medina Baye, léegi Boubacar. Su ko defee Boubacar boobu moom la Baye wax xayyun bi yabxaru kullu. Barab bee moom lay puukarewoo, barab bee moom lay puukarewoo, barab bee moom lay puukarewoo, waa barab bee moom la ñuy puukarewoo, waa barab bee, waa barab bee. Ah, biw bi ahya wa yaxya ahlu xayyi. Moom may dundal di dundal sama waa quartier. Kon xay yenentu, xayi Cheikh Tidiane, xayi Cheikh Ibrahima, xay yii nag mooy kulla xay. Ñu ngi puukarewoo xayu Boubacar, parce que xayu boobu, barab boobu bañ lemee barab yi moo ko toogee, moo ko taxawee. Zamaanam bañ lemee zamaan yi moo ko taxawee. Xaqoom bañ lemee xaqaayiq yi moo ko taxawee. Majaasam bañ lemee majaas yi moo ko taxawee. Wirdaam bañ lemee wirde yi moo ko taxawee. Waaridam bañ lemee waarid yi moo ko taxawee. Zawqam ba mu lemee aswaaq yi moo ko taxawee. Maarifam bañ lemee maarif moo ko taxawee. Kon bi hubbi ahya hayyun bi yaqal kulla hayy. Kon su ko defee yenentu ba ca Màkka fa huwa baaqin fillaahi qabla mamaati summa min ba'di ala kulli haal. Def na baqaaw avant muy dee. Kon dee na am dee am na ko dee am ah qabla mamaati la bàyyi wax. Summa min ba'di ak après bam dee. Ah, lii bàyyi du lii la bàyyi wax. Ah, kon bàyyi wax na yonent bi dee. Yow kay da nga xam ñaata ban yonent rek la, mais yonent mënu dee. Te yow bu dee yonent bu du dee, yow léegi xam nga ko gannaaw bu ma ko waxee, est-ce que yonent boobu yow xam ah yaa ngi ànd ak moom? Est-ce que yonent boobu gëm nga ko léegi? Kon jaratu ngay kaas naa yonent bu dee, yonent bu dee yow tamit yow gisatoo ko. Ah, yow dee na ci yow. Fekk yow gisatoo ko, da ngaa fàttu gisoo ko, nga absent, xamoo fu mu nekk. Comme mandikat bu mandi ci lëndëm ak wujud bi gisul sirru wujud. Yonent bi nag def na baqaaw avant muy dee, après mu dee def na baqaaw. Fan la def baqaaw? Ci Allahu. Allahu nag fu mu ne ma nga ne ca Uwaysul Qarni. Moo tax dafay des passage de service connecté ak moom. Xalifa Yàlla bu juddoo, xalifa Yàlla bi fi ne day connecté ak moom sirru bi. Moo tax du matadi, du def yëfi màgg fii ko ñu oote, du wàcc yoon. Moo tax mu ne def baqaaw avant muy dee ak après mu dee. Léegi su ko defee avant muy dee, xalifa Yàlla bi fi nekk dafay nekk ci ijaadam guddeem. Léegi bu génnee àddina, xalifa Yàlla bi fenk. Xamoon nañ ne kër bu jant fenkee ñeseen dana leer.
Allahu akbar.
Su ko defee moom aji ñas bàyyi na fi mbër. Moo tax 1929 Abdoulaye Wade moo nekk ci bëccëgam, bàyyi nekk ci guddam guddeem. Bu Abdoulaye Wade génnee àddina 29, bàyyi dugg ci bëccëgam.
Buñ demee tuuti xalifa Yàlla bi génn juddu ne ci guddeem, bàyyi ne ci bëccëgam ba tey. 75 mu génn bëccëgam, kay guddeem jeex, bésam jeex. Wala ndaa waaye ne waaye nu Muhammad ay nii yow ma. Léegi yow bi dafa am guddi ak bëccëg. Guddi gi dégg nga mu bàyyi mu ne tekk noppi, Abdoulaye daal nekk bëccëgam di wax. Léegi bàyyi gi ne Abdoulaye daal génnaat ne bàyyi bëccëgam dugg. Nii la mbir mi demee. Kon baqaaw na ci Yàlla avant muy dee ak suma min baadi ak après ba mu dee ba pare. Kon yeneen boobu xam nga mooy kan? Mooy yeneen ba ca Màkk. Léegi nag yeneen bi nga xamee ne nag ci moom la def baqaaw avant muy dee ak après ba mu dee. Ruhma shahada amina rijaalu, parce que yeneen bi nga xam ne moom lay def baqaa si jamono bu nekk, ga góor Yàlla yi dañ ko gis jamono bu nekk. Sunu bi jëmm jim yenu, jëmm jim nekk, góor Yàlla yi dañ ko gis jamono bu nekk. Jamono bu nekk nag sunu bi jëmm jëm nekk nag, góor Yàlla yi dañ ko gis. Su ko defee yàgg ngaa wàcc di rappel. Kon day wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc. Fu mu wàcc rek, zaman bu nekk rek mu wàccee foofu day oote rappel: kaay leen, Moodu kaay, diw kaay, yéen ñëpp kaay leen. Ku ñëw nag texe nga, ku ñëw texewoo. Léegi nag yeneen boobu nga xam ne jamono bu ne mu fi day tuxu rek, moom la Baye wax ne wa li haada lam yurasil badru, moom la tuddee fii weer. Lii moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, we Yonent bi duñ ko doon ndax hal yurasu hayyun. Kon siru boobu duñ ko doon ndax day tuxu, kon du dee. Kon ndax danañ doon siru bi? Déedéet. Moo tax siru bi duñ ko doon, day tuxu rek. Ka misla mawta bawaalin, comme dee ak aji ràpp. Kon jëmm ji ko yenu moom mooy ràpp, mu génn foofu demaat solaat jëmm ju bees. Kooku ràpp, mu génn foofu demaat solaat jëmm ju bees. Kooku ràpp, mu génn foofu demaat solaat jëmm ju bees. Léegi nag jëmm yi koy yenu nag ñoom ñooy donn, waaye mbóot mi moom du dee bañ koy donn. Jëmm yi ko yenu nag, bàyyi ñëw ci ne innamal aalimuuna wuraasu, mooy jëmm yi ko yenu nekk aalim, wuraasu Taaha, ñoo doon yeneen. Kon soo waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar ko doon, muy Cheikh Tidiane ak Baye, Baye ne déedéet, xaw aalimuuna la, jëmm la. Kon koo ci doon, kon mënoo ko def ñaar. Ah, ñi Cheikh Tidiane Baye, déedéet. Kon day wax ne aalimay ni, aalimay ni, Baye wax aalimay ni, aalimuuna jëmm. Te mbooloo moom faaw mu nekk ñett rek wala mu ëpp, waaye du nekk ñaar. Kon jaam Yàlla bi wax ne affaire bi ci Baye reem. Kon Yonentu moo doon, Cheikh Tidiane moo doon Yonentu ak Baye. Baye ne déedéet, innamal aalimuuna, il faut mu ëpp ñaar. Jamu moom lu mu tuuti tuuti moom ñett dana ko mat. Wal jamu maa dalla ala salaasa fa aksar, dafay tegtale ñett rek wala ko, waaye du manqué ñett. Kon nag borom xam-xam ñoo doon Yonent yi. Irsul ilmu, Yonent bi nag doon gi ñu koy doon, duñ doon alalam, mais xam-xamam la ñuy doon. Waaye léegi nag, nag nga wax ne yaa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare xàmmewoo Imam Isa, xàmmewoo Mahdi, xàmmewoo Yonent bu dee ak bu deew. Mënoo wan tey kan mooy Yonent bi. Mënoo firi bay Ibrahima si yaa ngi koy yàq ba pare nga ne yaa doon Yonent. Xanaa ca Iblis nga ko doon noo de, waaye doon noo Yonent ca Yàlla. Yonent nag dana am ko doon Yonent. Yonent ñaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu Isa liya, Yàlla ci boppam daf maa yónni haadiyan, Yàlla daf maa yónni pour ma jubale, wala laysa min hidaayati shay, waaye nag aw ma ci njub ci dara. Ku am njub Yàlla la ko jox, man damay jubale rek, damay séddale njub. Wa bu'isa Iblis xawaaya, mu yónni Iblis muy bew, muy bewte, yo jox ko mbew. Mu ne waaye Iblis amul mbew dara, ku am mbew rek Iblis dana ko sédd. Yàlla la bew, yudillu bii man yashaa wa yahdi bii man yashaa. Léegi nag Iblis jamono bu nekk dafay am ay yonentu moom, ay ambassadeur. Ala kulli tariq mina shaytaan yad'u ilayha. Iblis mu ne ala kulli tariq mina shaytaan yad'u ilayha, faman taxallasa minha arafa hukmullaahi bi ta'yidi nawaasiri wa nuur rabbaani. Ma nga ci jawaay yoon woo gis seytaan ak ca biir ca oote, am na ca ay soldaar nag. Ku mucc ci ñoom nag da nga xam atte Yàlla yi, waaye ci dëgërluwaay wàccuwaay yi ak leeru Yàlla ci nga koy amee. Parce que ku am leeru Yàlla da nga mucc ci seytaan yi nit ñi, min shayaatini ins. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci wàccuwaay bii mu ñu wàcc, te Yàlla saxal ci lii ci zaahir ak ci baatin.
Ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Haniyan li Ibrahima laaha zamanuhu rasulun bada linnadirina kamaaluhu maqaamun azimun fii ya Muhammad fa tamma lana al-busra wa amma kamaaluhu li afdalil ardi xalla akbaru masarin bi afdali yawmin fastabana kamaaluhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.